Ba pare suba gu xëyee du yokk te amaguñ luñ ko jëndee. Mamar, foo mën di nekk, génnal. Bul dem mukk ci benn télé toog fa rek di wax waxu location beeg bëggaat état bi maintenir sa siège boobu. Déedéet, askan wi yaa yàgg a jooy ni ñoom ngay taxawal. Askan wi yàgg a taxaw ci sa ginnaaw jàppale la ba nga am siège boo xamante ni si di nga fa fayee ko salaire bu mag. Askan wi soxlawaat nañ la. Buñ la soxlawaatee, demaatal sa naaj ba. Bu dee askan wi ñoo la taxoon a jóg. Dund bi, maa ngi nuyu bu baax Maman Soda Dieng, bokk na ci njëkkoon njëkk a reeteet ci internet bi, mu nga fële ca Touba. Bokk na ci njëkk a génn ci internet bi na suukar si yokku na. Bidon diw bu 20 litres bi moom, suba bu xëyee lu yokk 1000 francs. Li ci gën a garaaw mooy 20 litres bi day yeewu di yokk comme nit. Diw gi dañ ko teg benn place, xuntuñu ko, wëgguñu ko, waaye saa bu yeewoo yokk comme ni nit di yeewoo di wuti yokkite. Fan la loolu tegee? Suukar biñ ne borom boutique yoo ko yokk, booy laajoon borom boutique yi, ñun la taxi yee seer. Borom boutique yi ma ci jot a waxal dañ ne taxi yi moo seer, moo jéggi day wa te du neex a weddi. Kan moo nekk port? Directeur mbedd mi ko xam ci mbedd mi la nekk di tere ne rek yor page Facebook am, bu subaa mu bind ci Barthélémy Dias lu bon, bu ginnaaw subaa mu bind ko ci Bougane. Amut solution, amuti pexe, xamut fu muy taxaw, salaire am rek lay consommer. Kooku buñ ne la taxi yee seer, di nga ko mën a weddi. Bu demee ba état di ko jiiñ taaj te commerçant yi, ban état la ñu nekk? Bu njëkkoon da nga doon gis nit ñi am jafe-jafe, borom kër yi néew ji doole yi, góorgóorlu yi am jafe-jafe, yuuxu, état bi génn tontu ne njënd mi kat ñu ngi koy jëndee ca bitti, te kuy jëggaani li ngay dundee ca bitti, marché ba ngay fekk ca bitti la muy jaayee, loolu ngay jëndee. Boo ñëwee bénéfice rek nga ciy wut, waaye doo wut a perte. Loolu moo dal commerçant yi. État bi daana tontu, waaye état bi da ngaa gis luy bëgg a jege 9 mois ci dund bi ñu ciy coow, tontuwul. Dégg naa la sànq nga wax mburu mi, mburu mi wàññi nañ ko de, waaye xam nga fan nañ ko wàññee? Ci boulangerie bi la ñu wàññee 5 dërëm yi, waaye wàññi poids bi ci boulangerie bi, 210 grammes la woon, ñu def ko 90 grammes. Ba pare jaaykatu ndékki bi nga xamante ni si da ngay dox ba tolloog moom ni ko jaay ma ndékki, wàññiwul mburu bi de, 100 francs lay jaay libre bi, 200 lay jaay kilo bi, moom wàññiwu ko. Lu tax wàññiwu ko? Digganteem ak état bi la. Newoon nañ danañ def recrutement ci lu toll ci 1000 personnes yoo xamante ni si ñooy nekk sur le terrain pour saytu loolu. Man de gisaguma ci benn nit. Mën naa am dañ ko recruter ba pare ñu nekk ci bureau yi wala ñu nekk ci fi nga xamante ni si mooy ci seeni siège te génnaguñ pour dem sur le terrain, waaye mi ngi bëgg a yàgg. Beneen bi ci des, xam nga Fatima, lu ma xaw a jaaxal mooy njàmbat li mat na presque un mois, déggagoo premier ministre wax ci, donte du noppikat, waxkat la. Déggagoo président Diomaye wax ci. Président Diomaye mardi jour 31 décembre bi mu génnee dañ fi def ay quelques semaines wàññi dund bi. Ma ne ko ban dund? Bu Gambie wala bu Guinée? Réew mi dund wàññi koo gu fi. Bu fekkee ne Gambie, Guinée da ngaa wàññi seen dund ngir dañ la fii nga jiite, dawaatal nga génn ci xam ne Sénégal nga jiite, nga wàññil ñu suñu dund. Fii lañ soxla dund bu wàññi ko, mais soxluñ ko feneen. Ousmane Sonko déggaguñ ci.
Mais ci côté boobu, certes c'est vrai que ne ci discours bi mu ngi naan ay semaine la def mu daal di Wàññi dund bi.
wàññi.
Alors sur ce point am na lu jotoon wàññeeku, mais tey problème bi, est-ce que nekkul problème de suivi bi nga xamante ne sunu autorités yi moom la ñu am, maanaam teg dara ba pare di ko wàññi, di ko xool, di ko gëstu ba xam ci terrain bi réellement que ne lii ñu tegoon nit ñi ñu ngi koy respecté?
Loolu la ñu soxla.
Problème?
Fatima, loolu la ñu soxla. Soxlawuñ lu jot a wàññi ko. Momar Ndao est-ce que seen saa bu ma saan génn yuuxu dañ wàññi dara, waaye bu subaa ñu yokkaat. Kon façon boobu lañ ko defee waat. Te pourtant ñoom diggaluñ, ñoom digguñu ñu woon loolu. Nee naa la daa bari woon lu dagan ci Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak Macky Sall, araam ci ñoom tifaaxan. Ñoom layu fa ñuy jëndee, marché bi ñuy jëndee moo seer, lay boobu dafa araam ci ñoom tifaaxan. Macky Sall ak ñoom dañ ko daan lay. Ñoom ñu ne solution mën naa am. Ñun leen luy solution bi? Ñu ne bay dundee. Ñun suñ ñëwee 2 mois réew mi naat. Ñu ne kon nañ leen jox. Comme man ni ma gëmee woon ni bu ma yeexoon tuuti Macky Sall jaay ma, ndax loolu lañ ma gëmloo woon. Ma ni kon naa leen jox 2 mois réew mi naat. Nawet bi njëkk a fekkee nawet bi baaxul, nawet bi njëkk a fekkee jiw bi baaxul, nawet bi njëkk a fekkee engrais bi baaxul, nawet bi njëkk a fekkee baykat yaa ngi yuuxu. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko lu xew mu live, waaye dégguñu mu live ci dund bu seer bi, dégguñu mu live benn yoon ci xale yi dee ci ndox mi, waaye démb live na ginnaaw bu ay mbottam génnee ŋaax. Sama maam moo xool lu am solo.
Rafetal kàddu gi.
Non, baatu wolof bi laa lay wax. Sama maam moo waxoon baat bu am solo, dañu woon.
Rafetal ko.
Waaw, baatu wolof la. Sama maam dañu woon gaynde gi xuus jëm ci déeg bi, mbott mi ŋaax ci biir déeg bi du ko teree nan. Mooy gaynde gi mooy Bassirou Diomaye, moom lañ def président. Ki mu nommé gaynde la ci mu dem ci siège am toog, loolu mooy xuus dem. Kii ŋaax mooy kii coow. Loolu la maam tekkee mbott mi ŋaax. Du baat bu diis. Olof bi daa neex.
Waaw, olof bee diis.
Non, dafa neex, olof bee neex.
Olof bee diis.
Léegi nag bi ñu génnee.
olof Dafa diis ci sama dégg.
Mais su ma ko tekkee rek mu neex a dégg.
Très bien.
Day mel ni ci yow ndox mu neex.
Bi ñu génnee ba wane seen bopp, waa ji génn na arrêté.
Mais loolu sax bu ci rek dégg naa benn taasu xaw ma gaynde ga waaf si digg kër ga.
Ànd ak muus mu ndaw.
Ànd ak muus mu ndaw, béy bu am nijaay ba ko fa su bëggee kii.
Yow da nga dégg. Léegi nag gaynde gi mi ngi xuus, jàpp na Fatima nommé, jàpp na Abdou Diallo nommé, def na leen ay gaynde yu ndaw. Léegi ay mbott ne ci internet bi di ŋaax, ñoo ne ci biir déeg bi, dañoo tee gaynde gi xuus naan, dañoo tee gaynde gi dem naan, seen ŋaax da ko mën a tere naan. Léegi nag seen kilifa génn na arrêt ba pare teg ca annoncé lu garaaw. Xam nga lu mu annoncé? Néewul daañu wàññi dund bi de, dane ay liggéey ngi ci suñu kanam ñun ñëpp. Ma ne tekk di xaar, ma ne dund bi la ñuy wàññi. Xam naa ñi sant Jaañ ak Ñang ñi ngi toog di ma déglu, ñoom it xam naa ni biig nelawuñu. Dund bi la wàññi wàññi, mu ne déedéet, dañ doon luye siège, ñun waa Pastef daañu teg xeer pour tabax suñu siège bopp. Ma ne allahu akbar.
Très bien.
Ci réew moo xam ne.
Dinañ ci ñëwaat.
Réew moo xam ne xale yaa ngi dee ci gaal gi, suukar baa ngi yokk suba gu xëyee, ceeb a ngi yokk, diwlin mu ngi yokk, lujum yi Kader di wax, xam nga carotte lu muy jar kilo bi 3000 francs te dina yokkaat, basante ngi yokk, supame maam li ñu bayee fii sax, Kader mi ngi wax li ñu bayee fii de, Kader li ñuy bayee fii mi ngi yokk. Xam nga lan moo koy yokk? Mooy état bi moo jàppalewul baykat yooyu ba ñu mën a génnee seen marchandise mi indi ko ci taax yi pour jaay ko. Ñoom ñooy débrouiller, ñooy jënd jiw bi, ñooy dagg seen tool, ñooy ut ndox mu ñu roosee, ñooy jël ñu ñuy fay. Buñ paree ñoo koy def ci ay saaku, ñoo koy récolter, ñoo koy teg ci oto, ñoo koy indi ci taax yi. Su ñëwee ñu leen neex nañuy jaayee, lépp moom ñoom la. Kon ni leen neex nañuy jaayee, kan moo leen di contrôler? Léegi nag dundu bu seer bi, xoolal góorgóorlu yi mel ni man, néew ji doole yi mel ni ñun, jërut ñuy sonn di yuuxu wul fa wuy wallu. Momar Ndaw asku seen tëdd na, waaf na, comme ni père Alioune Tine def ak ñeneen ñu ne wel. Xaw ma nag lu ñuy xaar. Bu dee da ngeen di xaar, Yàlla ngeen ci jot. Bu dee xaaru leen, jug leen, nit ñi soxla lañ leen. Néew ji doole yi jërut ñuy yuuxu di reeteet di coow. Ki leen war a tontu dégg na leen, dafa amagut seen jot. Jotu politique politicien la am, jotu Bougane la am, jotu Barthélémy Dias la am, jotu jaay doole la am, ba du am opposant di waajal 2029, waaye talu leen.
Très bien. Alors Abou, ci cherté de la vie bi nga xamante ne ku ci nekk yaa ngi koy yëg, donte li ci gën a metti moom mooy njëg yi nga xamante ne dafa delluwaat place am, rawatina diwlin bi nga xamante ne gis nañ ne nee nañ taxi yi moo waral lu nu mel mu am yokkute.
Mais est-ce que du lu xew? Parce que président de la République moom le 31 décembre dafa wax ak askan, dafa wax ak askanam, parce que man nee naa deful du woon discours de la nation, discours waa këram la woon. Donc comme fii moom ñaari citoyen fi am léegi, citoyen yu projet yi, ñun ay sujet lañu léegi, ñoom ñooy citoyen yi, ñoom loolu la ñu dekkal. Waaw, moom bi muy wax ak citoyen yi, citoyen projet yi, moom nee na leen bi ma yegsee damaa wàññi dund bi. Ban dund la? Wala dund bi moo wàññeeku, dundin bi moo wàññeeku, wala rapport yi mu jot ci certificat de décès yi bari ndax ñi xiif mu liir ko, ban rapport la? C'est-à-dire bu dee rapport la bi ñu am, parce que tamit xam nga ñoom ñi nekk ci yëf yi, xam nga man nee naa kuy nax sa bopp, sa bopp ngay nax, parce que biir ci biir.